Waaye Yàlla newul sa papa la gën, Yàlla newul sa yaaya la gën. Yàlla dafa ni kenn la gën ci kaw suuf, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Keneen nag ku nangu keneen gën la, loolu yow la. Waaye nag bu mbindeef gis ne rek Kaliphone saaga na, man saagawuma, dama ko gën, déedéet. Saaga du lu xaraam, xëy na dafa ñaaw. Waaw, saaga moom amul mbindeef buy ne saaga dafa xaraam, saaga bàkkaar la, déedéet. Te mbindeef ci kaw Sénégal nu mu yaatoo, doone Kaliphone mu ngi nii moo dajji woon sama kër gi sàcc fi, doone Kaliphone bii moo agressé woon. Ah, Kaliphone saaga na nag, wax dëgg fa Yàlla bëri na moom, wax dëgg fa Yàlla, comme doomu aadama yi bëri na, muy tubaab yeeg, américain yeeg, japonais yeeg ak ku mu mënti doon, bëri na lool. Donc doomu aadama doo ko juger parce que dafa mën saaga. Ku saagawul ci kaw, saaga nga ci suuf. Souvent nga jàkkaarloog sa doom nga saaga ko, ñante dëgg. Souvent yow papa nga jàkkaarloog sa doom nga saaga ko, ne ko doomu nangamtaan bi, saaga la. Xëy na dangaa saaga ci suuf, Kaliphone dafa saaga ci kaw. Souvent yaay jàkkaarloog doom ne ko doom nangamtaan bi, bu ma xamoon duma la jur. Xëy na saaga woo ci kaw, mais danga ko saaga ci suuf, saaga la. Ñun nag comme dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, sunu saaga bu ñëwee day dem. Mais kër yu bari ci biir Sénégal, nit ne man de sama papa musuma saaga, bariwul de. Nit de man sama yaay musuma saaga, bariwul de. Nit de man de sama nijaay musuma saaga, bariwul de. Nit de man sama tante musuma saaga, bariwul. Saaga ak sunu culture Sénégal ñoo ànd. Waaw kay, day fekk nag saaga ci biir néeg dafa am, saaga ci kër gi am, saaga ci mbedd bi am. Mais ñun sunu saaga dafa ñëw ci penc mi, ci réseaux sociaux. Moo tax ñun sunu bos la ñuy gis, ñu si jugé kii baaxul, kii liiwul, kii laawul. Kenn gënuma ci kaw suuf, man boog, man xawma keneen, mais kenn gënuma ci kaw suuf. Ku nangu nag keneen gën la, sa problème la de, wax dëgg fa Yàlla. Mais man damay dégg kàddu borom bi, comme ni ma ko waxee woon léegi-léegi rek, wax waxaat du bari wax. Kenn la gën, mooy sa yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam nga nag Sénégal gee ñu nekk, danoo gaaw di juger doomu aadama. Ci ni ñuy juger doomu aadama, du doomu aadama bi dañ ko fekk ci baar muy naan sàngara, du dañ ko jàpp gendarmerie parce que dem na dajji na kër jàmbur sàcc. Dañu koy juger rek parce que kii gis nañ ko YouTube bi saaga na diw. Loolu bu si juger nit saaga na diw, xëy na mooy sama inconvénient comme niñ koy waxee. Te du lu ma gënal it, du lu ma gënal de. Bu ma sañoon du ma saaga kenn, waaye nag dañoo jàngal ba ñuy nekk ndaw. Sa yaay lu mu la jàngal, bu la tooñee fayul. Loolu dañu ko jàngal. Waaw, boo toogee ci réseaux sociaux, nga toog ci pénc, ay nit saaga la, loo mën rek tamit nga saaga. Ah waaw, ah waaw, yaay choisir. Parfois nit ñi duñu gis yeneen nit ñi saaga bu ñu saaga Kaliphone, parce que yooyu peut-être du fës, mais saaga Kaliphone bi day fës parce que ñëpp a koy partager, ñëpp ay gis. Waaye man luñ ma jàngal, bu ñu la dóoree fayul. Yàlla sunu borom ci boppam dafa ni buñ la tooñee, boo mënee jéggal mooy lu gën, boo munta jéggalit fayul. Kaliphone jamagu fi kenn paaka, dañ ko saaga rek mu saaga. Te ku mu doon yow it nga def ko, boo ko deful it nangulal kii def li mu def, nangulal kii lu mu def mu def ko, ndax dañu ko saaga mu fayu. Fan lañ ko saaga? Ci internet bi. Moom buy fayu du fayu ci biir kër gi, ci internet bi it lay génn saaga. Donc Yàlla sunu borom mu ngi xam lu nekk ci xol yi. Xooluma luy neex beneen nit nag, wax dëgg fa Yàlla, sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la de. Kaliphone bàyyil saaga, Kaliphone bàyyil saaga, dafa fekk yow saaga wuñ la.
Mais buñ la saaga woon comme nu ñu saagaa Kaliphone, nga génn nga saaga, parce que kii saaga sa yaay dafa am yaay. Bu jàppee ni bàyyi na yaayam, mu ñëw mu saaga sa yaay, yow it da ngay ñëw nga saaga yaayam. Jàmm ne ñooy. Ah waaw, man dama am fulla de. Waaw, man ci banlieue laa juddoo, nekk cuballo Xalpulaar, Fuutankee xam luy cuballo. Donc nag loolu fale ñu leeral ko ci boppu askan wi. Ci penc mi la ñuy waxee depuis ay ati at, bientôt ëpp na 5 at ñu ngi wax ci penc mi. Nit musul dugg ci internet bi woo tës wala woo beneen nit ne Kaliphone bi de moo ma jaay téléphone bu bon bii, Kaliphone bi de moo ma def lu ñaaw lii, moo toj sama bëñ yii. Doo ko dégg de. Ah, waaye Kaliphone moo ma saaga nag. Ah waaw, da nga saaga Kaliphone rek, Kaliphone fayu. Waaw, déwéneetal Sénégal ci xol. Donc loolu laa bëggoon leeral tuuti rek pour yenn nit ñi di la juger comme ça. Te ñu bëri dañuy jékki-jékki rek, man Kaliphone dama ko bañ, Kaliphone rek laa bañ. Mais boo bañee Kaliphone, yaa ngi sonal sa bopp, parce que Yàlla sunu borom mi bind Kaliphone bañul Kaliphone. Parce que Yàlla bu ma bañoon rek, dina am loo xamante ni dina ko def si man boo xamante ni dinaa nekk si ay gàllankoor. Mais dama gëm ni sama borom bañu ma te du ma mës a bañ, insha Allahu rabbi, parce que tooñu ma ko. Li mu ma sant maa ngi koy def. Ba mu ne diine bu gën ci diine yi mooy diine l'islam, maa ngi ci diine boobu de, génnuma si de. Mooy bu koor bi ñëwee wooral, maa ngi koy wooral de. Bu julli jotee jullil, li ma mën maa ngi koy def de, maa ngi julli de. Boo amee as tuut dimbalil koo tane, maa ngi koy def de. Awma dara, mais bu ma amee as tuut maa ngi dimbali ku ma tane, te borom bi moo santaane loolu. Kon nag wàccuma ba léegi si lu sunu borom wax. Donc nag bu beneen nit bëggee toog këram di juger Kali, di wax naka sudul noonu, la plupart ñii di naan Kaliphone dama ko bañ yépp, boo xoolee ci politique moo tax ñu bañ Kaliphone ci politique, parce que Kaliphone fii la féete, moom féetewul fii. Ah, bokk nu gis-gis rek, xaaral ma def ko noonu. Même bu doon xeex ak muus, muus bi laay faral. Loolu nag ku jàpp loolu dee fa, wax dëgg fa Yàlla. Ah waaw, Kaliphone bokkuma ak moom gis-gis ci politique ba war na mën a tax moom bu xeexoon ak muus, muus bi laay faral. Loolu yaa fa jaay paañ. Ah waaw, loolu sa problème la de, parce que fii nit ku ne da nga libre, nga xal ne fii laa bëgg féetee, nga féetee foofu par la force, doole mbaam. Kenn du la ko mën a tere kenn. Waaye picc nga xam ne nii lay def, day taxaw garab kàdd, jékki-jékki naaw taxaw ci garabu salaam, te dafa libre. Waxuma la ak doomu aadama. Doomu aadama rawatina majeur et vacciné, doo ko tànnal fii ngay far ak fee ngay far. Danga koy bàyyi mu xool fii ko gënal, mu toog foofu, nga nangul ko ko. Ah waaw, moom gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla sunu borom ne moom laa yónni, moom mooy le meilleur parmi les meilleurs, moom moo tax ma sàkk leen. Ëllëgi si biir bu mu leen nar a jéggal dugal leen aljana it, moo ma nar a tax. Pourtant am na ñu gëmut sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu ne déedéet, kii yónniwuñ ko, ñun gëmuñu ko. Te pourtant ñooñu kenn saagawu leen, kenn dóoru leen, dañoo am liberté, ñu nangul leen ko. Waaw, ci wàllu politique, kii ne fii laa far, fii laa far, fii laa far, lan moo tax nga ne danga koy dóor, danga koy saaga? Loolu dañuy xool ñan lañ koy def, mais du doon Kaliphone. Man fu ma sentir far, foofu laay far. Du mbindeef ci kaw suuf moo may poñe ne par la force da ngay far fii, sinon doo am jàmm. Déedéet, lu ma Yàlla tegul, yonent bi teguma ko, sama waa kër teguñu ma ko, du beneen mbindeef ci kaw suuf moo ma koy teg ma koy nangu. Parce que nag dañoo ni magum jëmm lu ñu ko teg mu nangu ko day dagan. Magum jëmm lu ñu la teg nga nangu ko day dagan. Man nag luñ may teg duma ko nangu. Fii ngay xoolee Xoolewuma fi, fu ma neex laay xoole, lu si nit mën. Donc encore une fois, pour ñu comprendre, la plupart ñii di diaboliser Kaliphone ñëpp, ñii di jéem a fexeel Kaliphone ñëpp, ñii di xoolee bët Kaliphone ku bon la yëpp, c'est parce que bokkuñu gis-gis ci politique. Loolu nag, nit kooku nag, wax dëgg fa Yàlla, yaa fa jaay paañ. Xooluma luy neex nit. Waaw. En plus, tubaab bi am na lu mu wax: on ne peut pas plaire à tout le monde. Dama koy dégg, tubaab bee ko wax: on ne peut pas plaire à tout le monde. Olof daa di ne pour ñëpp bëgg la mënul nekk. Ñii dañuy bëgg rek, ñii bañ. Mais fexeel ba ñi la bëgg, bu leen rusloo, bu leen gàcceel. Fexeel ba ñi la bëgg, bu leen rusloo, bu leen gàcceel. Waa lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, du Kaliphone a koy am. Ñëpp ñëw ne wiiw Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Subhanallah, boo ko déggoon ba yeboo nga tiit. Waaw, ñëpp ne Kaliphone, Kaliphone. Bu ma ko amoon heure bi, dégg ngeen tàgge nañu Kaliphone. Day am ñu bëgg, am ñu bañ. Noonu la àdduna di doxee. Yàlla sunu borom bi ñu sàq, am na ñuy taxaw ne Yàlla amul. Yàlla sunu borom mii nga xam ne moo nu sàkk, am na ñuy taxaw ne Yàlla amul. Moom gën gi mbindeef, Yàlla ne kii maa ko yónni, am na ñu taxaw ne kii Yàlla yónniwu ko. Waaw, kan mooy Kaliphone Sall ba mu taxaw ci réseaux sociaux, ñëpp ñëw ne ko gongo yaa fi ne? Faaw am ñuy ñëw ne déedéet, kii gën a yées ci doomu aadama yépp. Ala kulli Yàlla, da ngeen koy dégg nag, force doole mab. Mais Kaliphone Sall na fexe ba ñoom soi-disant noon yi, fu nu koy séentu, buñ ko fa fekk. Nañ ma séentu nag comme woykat ba nu mu ko woyee woon, nañ la séentu ci gaalu xaj, waaye buñ la fa fekk. Te it damay santaat sama borom bu baax a baax a baax a baax, di ne alhamdulillahi rabbil alamin. Dama bëgg mu dollil ma ay noon. Doomu aadama, dangay ñaan Yàlla saa yoo jullee na nga am ay noon, waaye it nga ñaan ko it mu musal la ci pexeb noon. Ah, lan moo tax ñu ne ñaanal Yàlla mu musal la ci pexeb noon? C'est parce que da ngay am noon, force doole mbaab. Léegi boo amee ay noon, si ngay xam fi ngay teg sa tànk. Boo amee ay noon, si ngay gën a mën a góor-góorlu si duniyaa bi ñu nekk, parce que say noon ñu ngi jël seeni socc, toog wet di xaar jour. Ngay xaar jour pour sa noon ne waxoon naa leen ko, pour sa noon ne waxoon naa leen ko. Moo tax nag Yàlla sunu borom dafa dogal, comme ni ma koy waxee, ci banlieue laa juddoo, Dalifort, ci banlieue, ci baraak ya, ci poto poto ba, ci suuf su ñuul sa. Waaye sant naa sama borom bu baax a baax a baax a baax. Cigarette musul tegu sama gémmiñ, sàngara waxi noppi, yàmbaayit kenn waxaalewu ko. Xanaa duma sant borom bi nag. Donc lu ñu naan souvent, l'argent ne fait pas le bonheur. Nit mën nga juddu ci senge, juddu ci baraak, dëkk ci pauvreté, terewul nga xam sa bopp, xam yaay kan. Même boo amul salaamaaleykum, am na loo am. Mooy lan? Mooy nit ki nga doon. Boo nekkee nit rek, ñàkkoo dara, jamaa nga. Nit da ngay am valeur, da ngay xam lan nga doon yow. Amoo lu ma ndekkee warul mën a tax jëli paaka ne xaaral ma agressé ji. Awma lu ma añee warul mën a tax ne xaaral ma truandé ji. Awma lu ma reeree warul mën a tax ne xaaral ma rey ji. Jaru ko, parce que bu dee alal la, jour day ñëw da ngay dee ba ko fi. Kon looy daw ba dee? Amal rek loo suturloo, di yeewu, di am jàmm, di am salaam. Parce que boo xoolee tey jii, di nga gis nit ñu ne la kii milliardaire la, tey jii ci korite gii mu ngi toog ci kaso gi, te yow mii amul loo ndekkee suba, yaa ngi toog seen biir kër. Ndeysaan, Xel day dem ci ay Tahirou Sarr, xel day dem ci ñoom Farba Ngom. Tahirou Sarr yor na plus de 400 milliards, te pourtant nii nii tey jabaram gisu ko, doomam gisu ko, koritewul ak njabootam. Te yow mii amul loo jëndee kilo soble, yaa ngi toog gis papa yaay ngeen toog di waxtaan. Moo tax doomu aadama, bu la xaalis sonal, na la jàmm di sonal, na la liberté di sonal. Na la jàmm di sonal. Jàmm loo ko jënd na ko jar na ko, liberté loo ko jëndee jar na ko, mais leneen bul ko jëndee dara, dara jaru ko. Rey sa bopp pour lan? Pour am alal, jaru ko. Donc moo tax it may waxaat rek, ñun ñëpp nag ñu gën di góor-góorluwaat ci suñu bopp, ñu gën a bàyyiwaat xel ci suñu bopp. Bu kenn ñee kenn, bu kenn teg bët kenn, parce que ki ngay ñee guddi bi bu tëddee du nelaw. Yow mi amul dara, souvent da ngay tëdd ba biddanti, sa yaay ñëw yee la ne la ca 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 ca, waaye doo yeew. Mais kii am alal souvent du nelaw. Boo ko woon 4 heures du matin day ne la allo, boo ko woon 6 heures du matin day ne la allo, tandis que yow mi amul loo lekk, 21 heures sax nga nelaw, parce que mu ngi tiit ne waa man alal gii yëpp ma am, mbaa police nekkul sama buntu kër di xaar ma génn rek mu yenu ma, mbaa man du ma jël avion fekk police internationale mu ngi may wër. Donc lu ko fi jar? Moo tax bu ma gisee jaaykatu gerte caaf bi dam ko ne waaw góor, bu ma gisee jaaykatu ndox bu sedd bi dam koy ne waaw góor, bu ma gisee jaaykatu beñe bi dam koy ne waaw góor. Góor góorlu rek ba am loo ndékkee, loo añee, loo reere. Bu la ay immeuble jaaxal, bu la ay huit huit jaaxal, bu la ay jasneer jaaxal, lu jot yomb. Sunu borom li nga nar am, ala kulli yàlla, gisuma ku la ko mën a empêcher ba doo ko am. Xëy na dafa jotagul rek. Ah waaw, dafa jotagul. Lu jot yomb, olof wax na ko yàgg na. Lu jot yomb, lu jot yomb. Loo forcé da lay gaañ. Yàqamti yàqule. Olof dafa leer de, ak moo mën a wax. Yàqamti yàqule. Looy yàqamti? Sa wërsëg bul ko yàqamti. Bul tëdd sa kër tamit ne wërsëg bi dina ñëw. Déedéet, du la fekk si, da ngay jóg. Jëlal sase ndox di jaay, demal defi ji maneebar, demal defi ji siiraas, demal yenn ñi ay dàmb jën. Jour day ñëw rek nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, coono yenu dàmb jën wàcc na ma, coono siiraas wàcc na ma, coono jaay beñe wàcc na ma, parce que boobu Yàlla sunu borom sotti na la sa wërsëg, parce que da nga jóg di góorgóorlu ba dajeek moom. Sa wërsëg nag, Yàlla du jóge ci kaw asamaan bi fekk la fi nga toog ne la teel. Yonent bi waxi noppi. Mën na la booleeg nit, nit kooku taxawu la, ubbil la, nga yaakaar ne nit kooku moo lay jàppale, fekk Yàlla sunu borom la woon moo ko waxoon. Dafa jara bàyyi xel nag, dafa jara bàyyi xel, dafa jara bàyyi xel. Waaw, mais Yàlla baax na. De toute façon, li ñuy waxtaane rek mooy encore une fois, doomu aadama, foo mënti nekk rek gëmal sa bopp, foo mënti nekk rek doylul, foo mënti nekk rek xamal ki nga doon. Bul juddoo ci famille bu pauvre ba war a mën a tax nga ne dama pauvre, xaaral ma rey sama bopp pour terali papa, terali yaay. Déedéet, fi ngay mujj du baax. Fi ngay mujj du baax. Fi ngay mujj rek mooy ci kaso bi wala ñu rey la. Ndànk-ndànk rek, nekkal ci njaayub sew sewaan yi, nekkal ci góor-góorlu bi. Ndax parfois bu ma gisee yenn jeune dem di jënd ay chargeur téléphone, ay écouteur, dugg ci àll bi, nit ñi dugal ko TikTok naan ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Déedéet, ñooñu jaruñoo wax ndeysaan, ñooñu ñooy góor Yàlla yi. Waaw, jërëjëf Rasul. Dégg ngeen ma, parfois ma gis benn nit yore ay écouteur, ay baffle Bluetooth, ñu andi ko ci TikTok bi, nit ñi di commentaire naan ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yërëmal sa bopp yow mi di wax ndeysaan. Kooku danga koy ne waaw góor.
Mais pas ndeysaan, bu ko yërëm, parce que yërëmtuwul. Dafa nekk si góorgóorlu, nekk si xam coono àdduna. Kooku doo ko wax ndeysaan. Moo tax booy tey xamuñu dara. Da ngay gis nit dem jënd écouteur, jënd chargeur, jënd ay lunettes, jënd ay dàll, takk fii ba mu fees, di dox ci mbedd yi, dugal ci TikTok, ñaanaan ndeysaan, e waay ndeysaan, dina baax ndeysaan. Déedéet, ne ko courage, ne ko waaw góor waay, waaw, lu sotti day am borom. Góorgóorlu rek. Boo laajee tey milliardaires yi ngay dégg seen tur Sénégal, fu ñu jaar, fi ñu jaar a gën a métti li ngeen di gis jamono ji ndaw ñi di jaar. Ñooñu am na ñoo xam ne dañ doon yor palaat, def si socc, def si petit cola, def si guro di jaay. Ani mu tey? Ay milliardaire lañu. Doomu aadama loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Da ngay mbappat, da ngay góorgóorlu, da ngay commencer si lu métti, ngay xam àdduna pour ëllëg bu la ko Yàlla joxee nga xam noo koy téewee, noo koy defee. Sinon rek ay bëgguma tooñati sama copain moo gët. Li dal moo gët mën na laa dal ndeysaan. Li dal moo gët mën na laa dal. Maa ngi jéggal waat moo gët, du sama ennemi, du dara, mais njàngale àdduna la. Xam nga moo gët tey exemple, bu doon mbappatoon na, bu doon jaaroon na si maneebar, ne sama parcours def naa maçon, sama parcours yenu naa ay briques, sama parcours jaay naa keccax pour teral sama waa kër, sama parcours rey naa sama bopp dox ay kilomètres di jaay ndox. Kooku bu ko Yàlla ubbiloon mu am alal, dina ko def fépp ba mu des di jëli ji ay woykat Sénégal, di andi ay Las Vegas, di louer ay jet privé, di naaw si jaww ji, di dugg si ay bateau, di tegle tànk, di xëcc ay cigare. C'est parce que mbappatul, mbappatul. Ñi mbappat tey, Yàlla yóbbu leen Amérique, ñooñu boo xoolee seen xaalis dañ ko takk ba mu dëgër, daal di koy yónnee. Mais wutal ma foofu benn terrain Tivaouane Peulh, wutal ma benn terrain Castor, wutal ma benn terrain Médina, wutal ma benn terrain Grand Yoff. Dañoo mbappat. Ay gars ñu ngi may seetaan. Soxoruma, dëgg rek. Boo waxee dëgg nag, nit ñi dañuy juger ki dafa soxor, dafa soxor. Déedéet, ñu ngi may seetaan, ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Angleterre, dinañ ne Kaliphone bi lay man lay waxal. Ñi nga xam ne dañ doon yor pelle di gas pour ñu am turu boo ñaata centimètre wala ñaata mètre carré, ñu fay leen. Ñi nga xamante ni pour ñu lekkoon dañu doon jaay ndox bu sedd. Ñi nga xam ne pour ñu lekkoon dañ doon taxaw di jaay caakiri. Ñooñu bu leen Yàlla ubbilee, ñooñu xam nañu fu ñuy def seen xaalis. Ñooñu duñu ñëw naan wëndeeloo di sànni xaalis ci ginnaaw. Ay kuy def loolu dangaa xamul àdduna, dangaa mbappatul. Waaye boo jógee woon ci coono, sunu borom ubbil la nga ubbeeku, sa xaalis doo ko sànni ci suuf, ay nit di ko ratoog di ko baleek yu kenn xamul. Mbappatuñu, yonte dëgg, mbappatuñu. Moo tax ñu bari ñu mbappatul woon tey, nga doon dégg seen tur, déggatoo seen tur. Ñu naan ay mbay wëndeeloo, da nga doon gis ñuy wëndeelu sànni xaalis bi ci ginnaaw. Ana ñu tey ñooñu? Ku leen dimbaliwul tey duñu korite. Billaay, ku leen dimbaliwul tey duñu korite. Waaye ñi nga xamante ni dañoo jaar ci coono, xam nu nu amee moonin ba téye ko, tey jii boo ubbiwoon seen compte banque ba léegi yaa ngi fay fekk ay millions. Waaw waaw, newuñu duñu maye, newuñu duñu saraxe, mais seen xaalis xam nañ fu ñu koy dugal de. Ay yow tamit, àdduna gii Yàlla mayewul, day abale. Dalay jox ne téel, mu xool lu mu la jox noo koy doxale. Est-ce que yow ngaaka nga si? Est-ce que yow dof nga si? Di louer ji ay jet privé. Xam nga ne loolu du yëfu sénégalais. Loolu du yëfu sénégalais. Jet privé nga xam ne même président de la république yi pour ñu louer jet privé dañ koy xoolaat. Yow nga dem nga nekk un jeune, Yàlla ubbi la as tuut, louer jet privé. Mais loolu pour nga def ko, faaw nga nekk koo xamante ni da nga yor loo xamante ni lakk jeexalu ko lakk. Jëli ji ay woykat dëkk ak dëkk, andi sa dëkk jàmbur pour lan? Après filmer, gis leen ma après si benn un an, 2 ans, nga yàq loo xamante ni nit liggéey na ko 50 ans te amu ko. Subhanallah. Ey Yàlla sunu borom. Sët tët tët tët, moo tax doomu aadama yi war a xoolaat seen bopp. Barki Rasulaay, Olof daf ko wax, woykat bi wax ko, Ñu mën a kott amunu mbaam. Barki rasulillahi, ñi mën a kott amunu mbaam. Di nga gis nit yor mbaam te mënul kott. Am na ñoo xam ne ñu ngi jamono ji Amérique wala France wala Angleterre di ma xool ne ma: "Billaay Kaliphone, alal gi moo gën yoroon, bu ko Yàlla tegoon sama loxo ba ma dem Sénégal ubbi fa ay usine biir Kër Massar, jënd fa ngandi terrain, ubbi fa usine, jàppale ndaw ñi, dem Fuuta def fa ay dispensaire, dem Tambacounda may fa ay ambulance, dem Touba Gueye tabax fa loo xamante ni macha Allah, ëllëg ci biir boo amut sax dinañ ne ah, fondation Mamadou Ndiaye moo fi may woon lii, mu ngi fi. Ah, hôpital sangam di wa ko may woon." Sadio Mané ba mu amee mbaam dafa xam nañu côté mbaam bi. Sadio Mané ba mu amee mbaam dafa xam nu ñuy kottee mbaam bi. Toogul fii naan na lamp yi tàq. Ban lamp yi tàq? Non mais sénégalais, laisse tomber. Na lamp yi tàq. Ah waaw, dañ la koy taalal ba mu leer. Ah yow sénégalais rek, waaye yow ah noo ñëwee ñu jàppale la si de. Ah maa la wax lii, sénégalais. Ah yow sénégalais soxorun, nga yor sa xaalis ba ko lekk, dañ lay jàppale. Ah yow tamit, nga yor sa xaalis ba ko lekk, dañ lay jàppale. Ah waaw, sama xaalis a ngi nii, kaa leen jàppale ma lekk ko. Ñu ne déedéet, duñ la jàppale. Déedéet, loolu moom du sénégalais moom, dañ lay jàppale ba mu neex. Mais nag nga nekk nit ay na lamp yi tàq. Ban lamp yi tàq? Fii kër goo dem lampam day tàq guddi. Cigarette bi nga doon tox sax, paquet Marlboro 1500, jënd too Marlboro. Bant bi nga yor, bant bi xaw ma boyaar lañ koy wax, xaw ma lan ak lan. Xam nga ni sénégalais waa ne nanu ana sénégalais ak boyaar, loolu nga xam ne mu ngi toll ni innama aadi boyaar. Xam nga ne loolu ci film yi lañ ko doon gis. Dañu wante dëgg cigare. Merci. Ban sénégalais nga xam cigare? Du suñu cosaan, ñun xamuñu cigare. Gars yi ay dënil lañu xam ak ñoom Marlboro, ñoom pon, ñoom pon. Xam nga ni fu mu ne nii bu doon da nga yor sa benn gënn def si pon, gars yi dañu ne eh, dekkil na cosaan. Gënn bi or la ko defaree di si def pon, loolu sax alaa di gën. Waaye bàyyi fi gënn, bàyyi fi pon, di naan xaw ma cigare. Ay waaye yow tamit sama gars yi, nekk leen nit, wutal pipe def si pon, ñu ne waaw, dekkil na cosaan. Parce que gars yi pon bi dañ doon jël yaxu xar bi dugal ko si na. Waa léegi aduna dox na nag ba yaxu xar bi sànni nañ ko, léegi jël nañu pipe boo xamante ni en or la wala en argent. Ay yéen tamit, ay cigare, loolu multimilliardaire américains yi ñoo koy def ak tubaab yi, parce que feeling la ci ñoom, feeling. Barki Rasulaay, moo tax ñu ne ñu mën a kott amunu mbaam, ñu mën a kott amunu mbaam. Ñu gën a góorgóorluwaat suñu bopp, ñu xamaat encore une fois Yàlla mayewul, dafa abale. Bu la Yàlla ubbilee as tuut, xamal fi nga koy def, def ko ci doomu aadama yi amut. Yàlla dalay continuer di la defaral. Demal ci àll yi, dëkk yi nga xamante ni pour ñu naan ndox sax problème la, nga utal leen teen, utal leen même bu dee benn robinet. Loolu boo deewee ajjana direct nga jëm. Waaye di woo ay woykat fii ak ay tëggkat ak ay simbkat ak yoo xamante ni amul bopp amul genn, doo si am Yàlla, doo si am yonenti ala kulli Yàlla. Maa ngi nuyuwaat sama copain Malick Naar, borom hamburger bi. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyuwaat soxnaam si ak njabootam. Gis naa Pape Cheikh Diallo di laaj hamburger. Pape Cheikh, yemal. Pape Cheikh Diallo, yónnee nañ ma benn vidéo nga naan way ñoom ndeke ñoom Pape Cheikh Diallo TikTok bi rek la ñu topp di seetaan rek. Xam naa nii ni mu ngi si suuf di seetaan, di déglu lu Kaliphone di wax, parce que gis naa ñu yónnee benn vidéo mu toog naan Amina neel Malick Naar jox ma 1 million ma jox Kouthia, man it sama 1 million ripaas wala hamburger. Xam nga ne hamburger bi démb la, barki démb. Kon ñoom ñu ngi suivre, àdduna mooy seetaan hamburger rek. Waaw, te xam naa suba wala gannaaw suba incha Allah ndewneel dina ñëw. Duma leen waxagum nag ñaata, mais ndewneel dina ñëw. Tey lu muy fête bi dimanche, Wave yi ubbiwul, mais suba peut-être, suba lundi, Wave yi dinañ ubbi incha Allah.
Ñu joxe ndewnel. Ay yéen, àdduna Yàllaa ko moom. Ah waaw, may jaajëfalaat bu baax le boss, le king Malick Naar, borom Ndar. Barki Rasulullah, yaa mën, yaa ëpp doole. Gars yi, loolu la ñuy bañ a dégg di ngeen ko dégg par la force. Xoolatuma luy neex nit, maa la wax lii, luy neex nit xoolatuma ko de. Bu ngeen paree wajajajajajajaj, bu ngeen paree tëddi. Aw ma benn jot nag tontooti benn kañe nag. The king Malick Naar, yaa mën, yaa ëpp doole. Mu ne Kali maay seen baay, bul déglu gars yi, danoo soxor, danoo mécontent. Yenn nit ñi di wax yëpp hamburger bi, cofaloo leen ci hamburger bi. Ma ne ko mbay laay wax nga dëgg. Ma ne ko neddo bandum ah verte bee koy rey. Waaw, Malick Naar dafa yëngal gëzëm. Waaw, doomu ndey Kalifon, boo nee naa Malick Naar koo bëgg, mu ne la Kali rek laa bëgg. Barki Rasulaay, wax na ko, waxaat ko, nee na ma Kali yow doo xar, yow nit nga, hamburger ngay lekk te pizza yi ñu ngi ñëw. Waaw, te xool leen kañe yi di nekk si TikTok bi wajajaja yëpp, xam nga ne bokkunu nag, munuñu ñëw sol jasneer def ko nii toog, munuñu ko. Si tiset yeeg la ñu dëkk ak silettement yi, bokkunu, bokkunu. Barki Rasulaay, xam ngeen ne lii tey bu ma xëyoon ne cëpp wàcc Tiwaawan direct wetu kër sëñ bi fu mu toog lañ may toogal. Xam nga ne fii, ah, fii ma fël, ah, xam nga ne koppati bi ute naa koppati 500 bi, connaisseurs yi xam nañu. Barki Rasulaay, ah, Ali Baba Kumba Naar, ku mënul bawul lu yàqu yow, waaye boo mënee te defoo it lu yàqu yow. Barki Rasulaay, ah waaw, gaa yi ngi def demande, dinaa leen jël après nag. Waaw, di leen baalwaat àq rek, dañuy déwénatal rek, àdduna Yàllaa ko moom. Yéen xam ngeen seen bopp ne gaa yi nga xamante ne dañuy noonu di siisu Kali, kale yi seen baay. Waaw, mën seen baay. Fu ma tolloon ci Pape Cheikh Diallo. Waaw, Pape Cheikh Diallo nee na Malick Naar, Malick Naar, Pape Cheikh Diallo mu ne nga jox ko hamburger. Ah waaw, léegi sagam ñoom Pape Cheikh Diallo ñoo mën a laaj hamburger. Waaw, Kali bu laajee hamburger, luy problème bi? Ah sama gars yi, ñoom Pape Cheikh Diallo ñoo mën a ne Amina neel Malick Naar jox ma 1 million pour Kouthia, waaye man it na ma jox hamburger. Hamburger dafa neex, ku ñu jox hamburger, rawatina xoola hamburger bien préparé, ketchup bi ci biir, pig, xoola saucisson bi, mayonnaise bi ak camembert bi ci biir. Ah ay yéen tamit, mais daal xam nga ne bég naa daal, bég naa. Waaw, bég naa de. Avant léegi ñuy ñëw.